Dafa entraîné combat bi.
Modou Anta moo jàpp di dóor.
Dafa préparé.
Mais Prince dafa jàppoon, mais Prince bi mu roccee loxoom, bi mu pompé trois coups rek, nga gis la Modou Anta bàyyi xel.
Waaw, dëgg la.
Si la ko accompagné loolu. Kon ça veut dire que même xeex bi ñuy wax, même bëggul xeex. Loxo bi diis na aussi.
Waaw, dëgg la.
Non, loxo bi diis, relance bee tax. Moom kay dama ne la su rectifier xeexam.
Waaw.
Morom booy yi nekk génération yi ma gis nii yëpp, amul kum ci mënu daan. Parce que kenn dàqu ci bëre te day bëre deux pieds.
Day bëre deux
Parce que xool naa ko, suivre naa ko mbapat, seetaan naa ko, dafa mën a bëre te dafa am relance, dafa am facilité pour daal la xeex daal mooy problème, parce que taille bi mu am war na moytu sax ay njool dem ba di am dara ba di ko dóor et puis corps bi lii yëpp waru ko woon def. Du yoon, parce que mënoon na si jël coup boo xam ne si mâchoire lay dal, ci épinage mentonnière boo xam ne da koy sukkulo.
Dëgg la.
Te wóorul. Il faut mu rectifier moom, mais bu rectifier moom Non, njool dafa sikki.
Ndaama de warul kor njool loolu. Waaw.
Njool Prince dafa war di bëre, su mënee xeex day bëre mel ni kuy foog yow. Dafa am facilité, taay baa tax day bëre ak yow, di la cookaas, di la dóor, ngay bëgg a fay su mu lay të, nga surux jël si ko mu daan la, mu dóor la nga sigi, mu paqueté la sànni la ñibbi. Dafa am facilité pour daan ponkal yu baree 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 Bu continuer, bu rectifier xeexam, li mu wax di ngeen ko gis.
Bare bare. Prince du ko manqué.
Presque li ko manqué mooy crochet droit bi nga xam ne bi moom la war a jekkal, nga xam ne mooy jekkale, moo war a jekkal. Di koy pour mu jekkale ci mbër. Il faut mu libaatoo bu ko sànnee war koy wàccee. Mbër mi bu ñu ko gëddee itam warta wàcce garde droite bi.
Dëgg la.
Garde droite daa war a nekk ci diggante li lay commencé ci ker nopp bi ba ci bakkan bi.
Waaw.
Diggante boobu, heure boo delloo su heure boo yoo libaat sa loxo bu ñu xàccee do waru wàcc. Daa war a dellusiwaat pour mën a dindi li nga xam ne lii mooy prat droite wala gauche buy ñëw.
Dëgg la.
Loolu rek moo ci des. Mais à part loolu, da ngay gis ne sax ci jàppante bi bi ngeen di xalaat ne moom dafa jël coup, dafa rocci loxo ba pour plaqué ko. Dafa rocci loxo ba pour plaqué tànk ba ci ginnaaw ba braqué ko.
Waaw.
Looloo waral mu rocci loxo ba pour braqué ko. Boo xool bi mu roccee loxo bi rek ci la ko braqué, daan ko ci ginnaaw saako yi. Waaye li wétu wër mooy comme coach li mu wax.
Waaw.
Il faut mu defaraat xeexam ci xeex, loxoom di gaaw.
Waaw.
Di dem di gaaw, di dellu si di gaaw. Maanaam boo ko yóbbu daa war a gaaw, buy dellu si daa war a gaaw. Waaw, waruñu la xëcc itam gëdd rek nga wàcc sa gàdd wala nga déplacé wu. Moom déplacé wu warut a gaaw ci moom.
Dëgg la.
Warul gaaw a di déplacé, njool la. Boo dëree say déplacement normalement ci yoon, garde nga war a wut rek.
Waaw.
Parce que comme boo fetalee mën ngaa jot. Ki lay fetal, ki war a xeex sa yow, bu dee ndaama la, daa war a tëb pour jël si la.
Waaw.
Léegi bu tëbee jël si nga suuf ko jàpp ko.
Léegi Prince daan na, kontaan nga, jubilé nga. Prince fan la jëm?
Non, Prince nag, comme li ma la waxoon keroog rek nu laa lay waxaat, actuellement nii mu ngi ci ay moromam.
Ci ay moromam.
Yeneen mag ñi ku ko ci bëgg a may sens it war nga ko mën a may sens, te ku bëriwul ak moom actuellement di ci ay moromam. Ak ñeneen ñi grand yi fii des nga xam ne war naa bëri ak moom, da nga ko ragal, te boo bëriwul ak moom ren it, bu déwénee di nga bëri ak moom.
Yan moromam?
Waaw, fa mu nekk nii dañu xam nga fi mu nekk nii nag dañu xam nga fi mu ne boo waxee rek.
Waaw.
Dañ laa préparé wala dañ noo nangam nangam. Waaye daal ci waxtaanu biir néeg.
Waaw.
Bu sottee, bu soobee Yàlla, di nga ci dégg ne daal bëgg nañu diw ak diw ak diw, wala moom mu toog waxal ko bopp.
Dëgg la. Bi combat bi jeexee, Boucar, dégg nañu Talfa ak Prince taxaw na. Loolu bi nga ko déggee la def?
Waaw, non, xam nga boo daanee Waaw.
Mais bien que amagul confirmation nag quand même.
Non, mënagul am parce que ku daan Modou Anta.
Waaw.
Normalement Talfa tegale ñaar defetam, xaw ma benn kilem.
Ñaar.
Bala nga ñaar ah.
Waaw.
Ah, kooku nag day xaar. Day daa war a xaar ndax Talfa normalement daa war a xaar nag.
Talfa day xaar. Yow boo nekkoon manager Prince doo jël Talfa?
Déedéet.
Sey sama grand moom mun combinaison de.
Waaw.
Kon doo laal Talfa?
Non.
Boucar.
Waaw, am na si droit te aussi c'est logique, c'est légitime aussi.
C'est logique.
Parce que ni ma ko waxee rek, tey mënoo jóge si Modou Anta aussi bëgg a jël ko xamante ni aussi dafa tegal ñaari defet, neexul wax tey. Tey Prince tey bu doon xool tey ñoom góor soxla lay visé tey.
Waaw.
Bu doon visé tey ñoom Fils de Balla lay visé. Bu doon visé tey mbëri ne si kanam lay visé. Modou Dia bu Yoff wala yeneen mbër lay visé ñi ne si kanam. Mais pas jamono jii nii di jël mbër boo xamante ni tey Su fekkoon ne tegloo ñaari defet sax di nga mën a bëre ak moom, mais mbër bu tegle ñaari defet aussi.
Mbër bu daanu.
Parce que souvent tamit promoteur yi seen intérêt mooy xool mbër yu am ñu boole rek ñu boole leen.
Waaw.
Mooy mbër bi tamit ak staffam ñoom ñooy xool tamit lu arrangé mbër bi. Parce que li may wax rek fii, mbër bi souvent booy topp promoteur wala souvent manager yi li ñu bëgg rek sax souvent mën na la porter préjudice.
Waaw.
Te souvent day am ci mbër. Souvent nga gis mbër boo xamante ni tey maa si waxtaan ak benn copain di nga gis manager bi souvent pourcentage am rek moo koy intéressé. Mais am na manager yoo xamante ni tey Avancement mbër bi moo leen intéressé, te pourtant loolu maanaam loolu moo war a nekk li jaadu. Parce que au fur et à mesure mbër bi di avancé, yow manager bi aussi nga si gis sa bopp.
Dëgg la.
Mais souvent ay situation day tax manager bi moom kut moom situation tey bi rek lay xool quoi, du xool tey li nga xamante mooy intérêt mbër bi. Mais Prince tey yaakaar naa ne tey ñu ko wër vraiment am na ñoo xamante ne ay kàngam lañ, ay borom bopp lañ, tey war nañ mën a xool tey lu mën a xale yoon aussi ba mën a dem fi ay moromam yegg.
Entraînement. Waaw. Picc ramatu.
Waaw, mais
Tey ñoom ñaabu ndaw, ñoom ama neex, am na une palette d'adversaires yu ne si kanam yoo xamante ne vraiment ñoo ko war a gën a mën a gaaw a relancer que mu yëg si kanam. Parce que ni ma ko waxee dem rek, tey Modou Lo su bu ñii ñi di taxaw naan Ada Fass, Liss Ndiago, ku si daan am nga chance, mille chance, Modou Lo may la chance.
Ah.
Kon Prince tey vision tamit mooy tamit bëri ji ak Modou Lo.
Dëgg la.
Waaw, moo leer.
Vision tey mooy daan ay mbër fii ak deux trois combats mu mën a dem ñaani chance pour ñu mën ko may mu mën a bëri ji un combat royal, mais pas di ne fii di traîner en toute sincérité.
Dëgg la. Yow foo yóbbu tey Prince?
Waaw, non. Ah, Prince dafa war a xaar ci kaw aussi, comme combat yi mu wax ne combat yi nga xam ne nii tey combat coow la, te daf leen di daan gën a prouver. Ci diggante bi mu liggéeyaat, xam naa ne dina liggéeyaat.
Waaw.
Père moom du ko bàyyi, borom xam-xam la. Xam nga su préparé waatee bu ñëwaatee tey Mor Kankang mu ngi fi à défaut de Mor, waaw, parce que Mor
Écarté na Mor Kankang ak Diop 2.
Tey Prince Fils de Balla combat Prince Fils de Balla combat dàqu ko jamono jii nii.
Kankang moom moo daan Diop 2. Prince fils de Balla combat la.
Waaw.
Non, Prince amul, man de amul ku ma koy tiital ci làmb ci génération bi ñuy bëri nii.
Waaw.
Parce que gaa course la, mais dama xam bëri, xam naa bu baax ay qualité am, xam naa en tout cas li mu war a rectifier su ko rectifier, ah, ay moromam dinañ am problème pour daan ko.
Waaw. Kon dina nekk roi des arènes.
Mën na nekk Prince, wax naa ko fi sànq ci début di perfect ko jooyu Pikine, Prince mën na ko faj. Man te man gëm naa loolu man. Jooyu Pikine
Prince mën na nekk roi des arènes Pikine.
Ah si, c'est normal.
Ay waay jële waay. Waaw, jour boobu Abdou Bakhoum dina jubilé de.
Waaw, yàlla na nekk. Waaw, lu leer. Waaw.
Ndeysaan.
da ko teg si yoon rek.
Waaw, Pikine itam danañu ba dana ko mooy mu dugal fa troisième fois roi des arènes.
Waaw.
Dugal ko fa, dañuy ñaan nag yàlla rek ci kàttanu yàlla, yàlla lafal ko cat ba dara bañ am gàllankoor.
Waaw.
Waaw, fi mu bëgg a yegg ci làmb daal moo ko xam, ñun ñëpp ñoo ngi ci ginnaaw di ko ñaanal ci kàttanu yàlla, yàlla yóbbu ko fa.
Yow daal mbaxane bi moo la teree nelaw.
Non, du loolu sax, non, ay mbaxanaak yooyu moom non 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 non, ah non non
Ah non, si si si. Non, mbaxane bi moo la teree nelaw nag yéen am Abdou Bakhoum. Mbaxane bi fu mu nekk nga bëgg jël, nga bëgg foqati,
Mais Modou mën na mayaat gars yi revanche,
déedéet, non man ah déedéet déedéet, non, ma presse actuelle am na droit laaj ko rek,
yow da nga bëgg Prince dem foqati mbaxane bi. Waaw. Waaw.
mais jotee gu fa.
mais xam nga ne tey jii Modou Lo boo ko yeewoon tey ne ko kay bëreeg presse, du ko bëreeg moom, am déet, danaa naa déedéet, du ma ko dafa bëre na bëri jëg diw, na bëri jëg diw, parce que mu nga jeex, gis nga ko.
Loolu am na. Loolu am na. Te mu ne ko kaay ma jox la petit lot. Ah.
Waaw, loolu la, noonu lay demee tey bu boobaa itam bu ko neexee jël ko, bu ko neexee bañ koo jël nag, ndax itam mënoo daan ki nga daan ba pare di wëlbatikuwaat di delluwaat ginnaaw.
Dëgg la.
Xale yi ci kaw fi nga ni nga def ba am échelon ba yéeg, xale yi nañu échelon yi yéeg ñu fekkante ca kaw, parce que xale yi ñoom ñoo mujj làmb ji rek yàgg yàgg.
Loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Dëgg la.
Waaw, noonu lay demee.
Mais ngem bi yow foo ko bëgg a teg booy bi teg ko, da ko war a yóbbu Géejawaay, da ko war a yóbbu Faas, wala daf ko war a yóbbu Parcelle? Parcelle moom xam naa ne doo ko fa jublu moom mu dem teg fa ngembam.
Non mais ci Iba, ñun moom xale gumba lañ yore,
Xamul Jaañ ak Joor.
xamuñu ñax ak gàncax. Non non, ñun amuñu loolu. Man suñuy adversaire yi daal kuñ ci bu war a booleel ñu war a bëre yow koy yaay daw di kayang kayang fu ne nga daw aw fa di jaar jaar, waaye buñ la soxlaa nga soxla
Yow daal ngem bi fu mu ko teg baax na. Waaw.
Mais père, la moo tax nga écarté Mor Kankang kon te amoo eleeru ngumba?
ñu duñ la xaar. Waaw, xam nga Mor Kankang dafa am noo waaw am mbooloo mën a fecc mën a kile, mais xam nga li tax sénégalais yëpp ay mbokk lañu.
Dafa def ay performance, am mbooloo, am bëre, génn si Diop 2. Waaw.
Damaa xamagul exactement lan mooy seen différence wala dara, waaye bu fekkee ne ci wàllu làmb la, jàpp naa ci kàttanu yàlla ne bu fekkee ne làmb dafa leen a boole dañoo war a mën a bëre, dañoo war a bëre parce que taayu Mor Kankang ak taayu
Si
Prince.
Prince bokkuñu ba tey bokkuñu, ba nga xam ne am na ci yoon yoo xam ne yi tey jii bu ñu fa tolloo doxal ko, kii doxal kii doxal, yàgg-yàgg dañuy daje ci kaw, loolu mënul ñàkk.
Dëgg la. Waaw. Écarté na tamit Diop 2.
Waaw, mais Diop do itam xam nga bu yàggul dafa am défaite moom it, waaye waaw jër Tamba le 13 ba nga xam ne am boo yàgg naa ko sax combat boobu man un an ci ginnaaw newoon naa la combat bi waroon naa mën a taxaw
Waaw. Jëm ci combat le 13 juillet. Moo Tafa Mbër. Prince ak Modou Diop 2.
moo ak Boy Diop 2, mais du combat boo xam ne bii bu arrangé Diop 2 la nag, arrangé wu.
Mais Diop doo sax dafa ne si contrat war a bëri le 13 juillet, Prince mënul xaar loolu.
Waaw, le 13 mënu ko xaar.
Prince fii ak un mois war na mën a am combat pour bëri ji fin saison.
Non, bi léegi moom kay bu soobee yàlla bu ñu waxtaanee jàllee, incha allah d'ici quelque temps bu ñu seetsee amu y a pas de problème, bu ñu amee adversaire bu baax mën nañu ko jël tëjee ko saison bi.
Waaw.
waaw, moom Mor
Jëlee ko saison bi.
Waaw, ndax xale la buy traîner, gis nga keroog Pikine ni mu génne.
Kankang saison la bu daan ko continuer yoonam.
Loolu la ko may mu noppalu.
No xale lu muy noppale ko xale.
Xale la. Xale la.